Amma jubluwaay yi nga xam ne nag bokk na ci jubluwaay yi sharia am ci ab sëy, la ca jiitu mooy as sakan, mooy ak dal. Sakan nag la ca jiitu mooy as sakanu nafsi, maanaam xel mu dal. Xel mu dal moo jiitu yaram mu dal. Waaye itam dal ci biir mbooloo, as sakanu nafsi wal jasadi wal ijtimaai. Borom bi nee na huwa allasi xalaqakum min nafsin waxida wa jaala minha zawjaha li laa mu taalil baa ngoog li yaskuna ilayha. Kon day mel ne li tax borom bi def sëy ñuy dencante, li yaskuna ilayha, ku góor ki man di dal di delsi ci ku jigéen ki. Kon ku jigéen ki day am fu muy nekk foo xam ne fa lañ koy fekk mu mën a dalal ki nga xam ne moom la bokkal dund boobu. Borom bi delloo wax ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum aswajan li taskunu ilayha. Nga laa mu taalil bi toujours day ñëw, maanaam li ko waral, lan moo waral mu boole ñii ñuy sëy. Wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, mu def nag cofeel ak yërmande muy dox seen diggante, man leen a boole. Inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun. Mu ne loolu day ak waaroo ngi ci, ay kéemtaan a ngi ci nit yoo xam ne danañu xalaat. Kon sakan boobu dafa war a am, muy dalalante boobu, kenn ku ne sa xel dal ci sa moroom, te bu xel mi dalee jàmm am, yaram bi am jàmm, dundiinu kër gi itam am jàmm. Loolu nag kenn ku ci nekk ni ko góor gi di wute ku jigéen gi, ku jigéen ki itam noonu la koy wute ci ku góor gi. Ñaareelu jubluwaayu sharia ba mooy sutura, ndax doomu aadama dafa am ay manqué manqué yu nekk ci moom, te loola it yépp mënu koo nëbbu, il faut mu am ku koy xam, ku mu koy bokkal. Kookee nag ka ko gën a jege ci ku muy bokkal manqué manquéem yooyu mooy kooku muy dencanteel. Moo tax borom bi ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Kenn ku nekk mbalaan nga, mbalaanum sutura nga, kiiraay nga ci sa moroom, da nga xam ci moom loo xam ne loola lu jar suturaal la. Te jegeen ga ngeen jegee loola mooy tax nga di ko xam, te loola itam mënu ko woon a ñàkk a bokk ak keneen, mu doonul lu mën a denc ci boppam rek, il faut keneen xam ko. Ka koy xam nag war naa am contrat bu leen boole boo xam ne mooy tax kenn ku nekk mën a suturaal sa morom, man koo nëbbal la nga xam ne wërta feeñ. Ñetteelu jubluwaay ba mooy al ifaaf, mooy nag fekk kenn ku ne fekk moroomam ci bànneexam yi nga xam ne yu ñu ko bindaale la, te bànneex la yoo xam ne bu jógee bu ñu ko wutalul fu ñu ko faje mën nañu koo faj ci anam goo xam ne du jaar yoon. Moo tax borom bi ne suyyina linnaas hubbu shahawaat. Linnaas, naas bu ko waxee kon góor ak jigéen ñëpp a ngi ci biir. Hubbu shahawaat, shahawaat dañ koo mooñaale ci ñoom. Bu dee ci góor ñi rek minan nisa, waaye jigéen ñi itam ñoom itam minan rijaal. Kenn ku ci nekk am na lu muy yëg digganteem ak moroomam. Loole muy yëg nag ngir mu man koo faj ci anam goo xam ne gu jaar yoon lay doon, loola dafa bokk ci jubluwaay yi sëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne yaa mashara shabab man istataa minkumul baata falyatazawwaj fa innahu aqaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Gis nga, ahsanu lil farj. Mu ne yéen ndaw ñi, ku ci mën a denc na denc, ndax kat moo gën a tax mu mën a damm ab gisam. Ndax li ngay xool bu fekkente ne gis nga ko ba noppi am nga ko sa kër, jërul nga koy xool ci mbedd mi, mooy la nga fa bàyyi rek. Moo gën a mën a aar nit ki itam ci pëyam, aajo jëm ca yëg ba du ko wuti feneen. Mu ne nag wa man lam yastati fa alayhi bi sawm fa innahu lahu wija. Koo xam ne nag xëy na lépp say laaj moom mënagu ko, te itam mi ngi yëg yëg-yëg boobu, ñu ngi koy dénk muy woor tuyaaba ja muy jëlee ca koor ga, waaye itam nasaxal gi muy nasaxal bànneexu bànneexam boobu nga xam ne mënoon na ko jëme fu jaarul yoon. Ñeenteelu jubluwaay ba xifsu nawil basar yi, sàmm xeetu doomu aadama nag ci kaw suuf ñuy mën di yokku di dem. Loolu bokk na ci jubluwaay yi sëy.
Moo tax borom bi ne: yaa ayuha nnaas ittaqu rabbakum allasi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Bassa minhuma, ci diggante ñaari way dencante yooyu, góor gi ak jigéen gi, ci la borom bi di tasaaree, ci lay barile ay góor ak jigéen yu bari, rijalan kasiran wa nisaa. Wattaqu llaha allasi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: tasawwaju alwadud alwalud fa inni mukaasirun bikumul umam. Waaw, Abi Daawud nee na dee leen denc ci jigéen ñi ñu soppalu, ndax cofeel ga itam nag mooy tax diggante ba neex, ndax wa jaala baynakum mawadda. Kon na doon koo xam ne ku ñu mën a am mawadda la ci moom, na doon koo xam ne koo sopp la. Xëy na ku ne sax am na ku am mawadda ci yow. Xëy na nit ki kon daa war a ndég ba gis koo xam ne am na ci, yëg na ci moom ak cofeel, moom it mu yëg ci moom ak cofeel. Mu doon it koo xam ne ku ñu séentu ci moom doom la, ndax nee na kat ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day puukare woo xeetam wi ci yeneen xeet yi ci des. Juróomeel ba, aar mbooloo mi ci ay fitna yoo xam ne ak yàq yoo xam ne mën naa xew bu ab sëy amut wala bu jaarul na mu war a jaare. An Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: Isa xataba ilaykum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa sawijuh, illa tafalu takun fitnatun fil ard wa fasadun arid. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu nit ñëwee di labat labat bëgg soxna, na ngeen seet diineem, su fekkee gërëm ngeen ko la ngeen ca gis, waaye ay jikkoom, nee na bu boobaa ay jikkoom itam ngeen gis ne gërëm nañu ko, ndax jikko yi mooy la ne ca biir lépp diine jee, waaye li fes feeñ ci bitti moom la wax ne diinahu, xam ne boo ko gisee rek moom xam ne yaa ngi gis diineem, nam fonki julli, nam fonki yépp yi lislaam digle te bët mën cee tege. Waaye ay jikkoom itam yi nga xam ne nag moom jëflante ci lañ koy xamee, loolu itam lu jar seet la. Nee na bu boobaa, ndax loolu mooy tekki ne diine ji am na impact, am na effet ci moom, ndax julli yeeg jaamu Yàlla yeeg yépp li fekk amagul résultat ca jikko ya, li muy tekki mooy ci kaw la nekk rek, waaye melul na mu war a mel dëgg dëgg dëgg. Nee na bu ngeen ko defut day fitna mooy xew ci kaw suuf ak yàqu gu yaatoo yaatoo yaatu. Kon nag ngir daw fitna jooju ak daw yàqu googu, bokk na ci li tax lislaam yoonal ab sëy.